رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن من الأخلاق الكريمة التي يدعو إليها الإسلام ويحث عليها وينوه بها الحياء، ذلكم الخلق العظيم الذي يكون في الإنسان جبلة واكتسابا، والذي عرفه العلماء بتعريفات منها ما قاله إمام الطريقة الجنيد رضي الله عنه بأن الحياء يتولد من رؤية الآلاء ورؤية التقصير، وهو من حيث النوع محمود يحمل على الإتيان بالحميد وترك الذميم، ومذموم يمنع من الواجب أو يؤدي إلى منحه. أما الحياء الذميم فالمانع من تغيير منكر أو السؤال عن أمر من الدين ونحو ذلك، وهو الذي عد من المهالك. ومن هذا القسم الحياء الذي هو نوع من الكبر، كما قال العبد الخديم قدس الله روحه: فالكبر أعظم الرذائل جميع، لأنه يقدح في دين المطيع، وغيره من البواقي إن حصل فإنه يوجب قدحا في العمل. ومنه دون ريب الحياء عن الطبيعية كذا الإخفاء للحق، مثل رده والازدراء لأي إنسان دع التكبرا. والحياء أيها الإخوة المؤمنون من حيث مجاله ينقسم إلى حياء من الخالق سبحانه، بين معناه النبي صلى الله عليه وآله وسلم حين قال: استحيوا من الله حق الحياء. قالوا: قلنا يا نبي الله إنا لنستحيي والحمد لله. قال: ليس ذلك، ولكن الاستحياء من الله حق الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى، ولتذكر الموت والبلاء، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. والحياء الآخر هو الحياء من الخلق، بحيث يمنع من التفريط في حق صاحب أي حق. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaana, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, jikko ngi nii di jikko ju tedd joo xam ne lislaam day woote jëme ci, di ci soññee, waaye naw ko lool, yëkkati ko lool, muy jikko ju ñuy wax kersa. Jikko ju màgg la yoo xam ne nit dana ko fàggu ba am ko, nit dana ko judduwaale it, Yàlla baaxe ko. Borom xam-xam yi bi ñu koy xam la yu bari wax nañ ci, bokk na ci li imaam Junayd di waxoon ne kersa mi ngi juddoo ci jaam bi di gis xéewal Yàlla yi wàcc ci kawam, mu yëg ne lottu na ci jàmma jàkkaarloo xéewal yi ci war ci sant. Yëg-yëg boobu muy am nee na mooy kersa. Dana nekk lu ñu gërëm nag, ndax moo la yóbbu ci nga def lépp lu ñu gërëm waaye bàyyi lu ñu tere. Waaye am na kersa gu ñu ŋàññi nag goo xam ne baaxut moom, mooy kersa guy dox sa digganteeg lu la war wala mu la yóbbu ci def lu ñu tere. Benn borom xam waxoon na ne kersa gi ñu ŋàññ mooy loo xam ne day tax doo mën a tere munkar. Ne ci barab munkar ne fa loo xam ne kenn waru koo seetaan, nga ne rus na maa wax ndax nangam nangam ju mën a doon rek. Kersa jooju loolu du kersa, loolu ak doyadi la. Wala nee na mooy loo xam ne day tax nga rus a laaj sa mbirum diine, xamoo ñuy wax loo xam ne xamoo ko te diine la, nga rus koo laaj, loolu nee na du kersa waaye ak doyadi la. Moo tax kersa googu am na ñu koy tuddee kersa ak doyadi wala kersa ak ndof la, waaye bokkut kersa gi lislaam di woote di ko gërëm. Bokk na ci kersa yooyu nag li sëriñ bi tuddee alxayaawu tabi'a yi, te mooy kersa googu nga xam ne day dox, day tax nit ki du mën a def lu ko war, wala day tax mu bàyyi lu ko war, wala day tax mu def luñ koy tere. Nit dana na ci mbooloo julli jot kenn jógut, mu ne rus na maa jóg ndax ñi kenn jógut. Ndigalu Yàlla bu jotee kon luy nuru kersa du kersa waaye ak doyadi la. Nit ki bu amee ak xam war koo laaj, mu ne rus na koo laaj, loolu ak doyadi la. Kon kersa gi ñu wax mbokk yi mooy loo xam ne diine moo tax nga ne lii day mënuma koo def ndax diine ma ko tere, ak lu mën a xew du ma ko def, waaye lii nag mënuma koo bàyyi ndax diine ma ko digal, ak lu mën a xew. Kersa googu lañ bëgg nit ki di ko am. Kersa googu nag day nekk diggante jaam bi ak borom, di nekk diggante jaam bi ak moroomi jaam. Kersa gi dox diggante jaam bi Ak seen boroom. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko doon jàngale, leeral ko, wax ne na ngeen am kersa seen diggante ak seen boroom, dëgg-dëggi kersa. Saxaaba yi ne ko: ah, ñun de am nañ kersa, ñu ngi sant Yàlla. Mu ne waxuma lool de, dëgg-dëgg kersa gi may wax mooy nit ki na sàmm, nga sàmm sa bopp ak li bopp ëmb lépp. Ëmb na ay bët, ëmb na gémmiñ, ëmb na ay nopp. Fexeel ba bul dégg loolu lay lislaam Yàlla di tere, bu ko xool, bu ko gis, bu ko wax. Suba rus nga Yàlla ci cër yi mu la jox ba defoo ci lu mu lay tere, ndax foo mën a nekk di ko defee Yàlla ngi lay gis. Mooy nga sàmm sa bopp neen ak li bopp ëmb, waaye sàmm sa biir ak li biir ëmb. Sa biir bu ci tàbbal aw ñam wala naan bu dëgganul, waaye sa awra it bu ko dugal fu mu war sa dugg. Nee na it kersa mooy foo toll di fàttaliku dee, di fàttaliku ne sa yaram wii suuf suufa koy mujjee, ngay bàyyi xel loola. Nee na ku namm àllaaxira dana bàyyi taar taar yi àdduna yi. Ku def loolu ma wax, nee na kooku mooy kersa wu dëgg-dëgg kersa digg ma borom. Kon mooy kon ki nga xam ne daal Yàlla moo ko moom te mi ngi koy gis, lépp lu muy def Yàlla ngi jàkkaarloo moom, mu rus Yàlla moomu ba bañ a def lu muy tere, waaye rus Yàlla moom bañ a bàyyi lu mu ko digal. Kersa digganteeg sa moroom jaami nag mooy àq yi nga leen ameel nga fexe ba lépp mat. Nga rus daal sa borom dajeeg moom sa borom ëllëg, wala dajeeg sa moroom jaam ëllëg mu lay topp àq. Ku def loolu am nga kersa sa digganteeg sa moroom jaam, muy sa njaboot, muy say wayjur, muy ñi nga yilif, muy say dëkkandoo, muy ñi nga bokkal ak fexe ba ñëpp nga am kersa ci bu ëllëgee ñu lay topp àq joo xam ne yaa ko waroon jox ci joxe woo ko. Mbokk yi, kersa ngëneel lu bare bari moo ci nekk, diine ji réyal ko lool. Dañuy wax ne man mooy laltaayu jikko yu baax yi, ngëneel lu ne ci la tàmbalee, ndax kersa amee rek te dëggu, wax ju baax moo cay topp, jëf ju baax moo cay topp. Yonent Yàlla moom alayhi salaam nee na kersa léppam aw yiw la. Nee na kersa ak gëm Yàlla ñoo lënkaloo. Foo gis kersa gëm Yàlla nga fa, waaye fu gëm Yàlla nekkut kersa mënu fa nekk, fu kersa nekkut gëm Yàlla nekku fa. Nee na gëm Yàlla 70 wànqaas la ak lu toj, waaye kersa ci la bokk. Nee na kersa yi ab taar la, ñàkk kersa lu mu dugg yàqu ko, waaye kersa lu mu dugg rafetal ko. Nee na kersa jikko la ju Yàlla bëgg. Ku ñuy wax Ashaj Abdul Qays sallallahu alayhi wa sallam commencé rek wax nag yow day ñaari jikko ngi ci yow yoo xam ne Yàlla bëgg na leen lool. Mu ne ko yan la? Mu ne ko ku lewet nga waaye ku am kersa, ku bari kersa nga. Kon jikko ju Yàlla gërëm la, bëgg la. Jikkoy lislaam la it nag, bokk na ci li ñu xam ne ab jullit ak lislaam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ne diine ju ne am na jikko juñ gën a ràññi ko, lislaam jii nag kersa mooy jikko ju gën a ràññi, mooy yoonu yonent yi jiitu woon yëpp. Moo taxoon yonent alayhi salaam wax ne képp bokk na ci wax ji fi des jóge ci li yonent yu njëkk ya, nit ki bu amul kersa lu ko neex mën na ko def. Nit ki bu amul kersa lu ko neex mën na ko def. Kersa mooy nit, mbokk yi, mooy as gor, mooy diine. Ne da bokk ci yi ñuy bàyyi xel waxtu wane di ci yar njaboot bi, waaye fexe ba am kersa suñu diggante suñu borom, door am kersa suñu diggante suñu borom jaam. Waaye di rus mbindeef Yàlla yi te rus Yàlla mi la bind ak doyadi la. Rus Yàlla mooy lan? Moom mi la digal xam na ne lim digal man nga ko, saa boo ko gàntoo mi ngi lay gis, kon amutoo kersa diggante ak moom. Waaye lim la tere xam na ne mën nga ko bàyyi, soo ko bàyyiwut ak lu mën a tax, kon yow amutoo kersa diggante sa morom. Sa morom jaam yi ay àq moo dox sa diggante, fexeel ba àq yooyu nga matal ko. Am na ko waxoon ne saa boo wéetee ne ci ak lëndëm bëgg a def ab safaan, bëgg a def ab safaan, sa bakkan di la ci xiir naa la kenn néew fi, kenn gisu la, nee na na nga rus sa borom mi lay gis moom. Na nga wax sa bakkan boobu ne ko lëndëm gii kat Yàllaa ko bind, maa ngi ci biir lëndëm gi, waaye Yàlla mi bind lëndëm gi mi ngi gis lëndëm gi, mi ngi gis it dina ci biir lépp, kon mi ngi may gis, rus na maa def ak mooy te xam ne man na ma fa fekk gàcceel ma. Foofu la ab jullit bu ne war a nekk, mbokk yi. Jullit bu nekkee foofu dana ko dimbale ba du def ak mooy, mbaa bu ko seytaane ma ne ba def mooy ci saas dana ko tuub jéggalu ko. Te bàkkaar nag lu mu rëy rëy nag boo ko tuub Yàlla jéggal la ko. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala sayyidil mursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa ba'du, fa inna lil xayaai ayuha al ixwatu almuminuuna fadlan kabira fi hada ad-din alxanif, wa huwa asaasu makaarimi al axlaaq wa manbau kulli fadila, lima yatarattabu alayhi min alqawli altayibi walfi'li alxasan. Qaala annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: alxayaau kulluhu xayr, inna alxayaa wal imaana qurina jamiica, fa ida rufica ahaduhuma rufica al axar. Al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, wal xayaau shu'batun min al iman, wal xayaau zina, ma kaana alfuxshu fi shay'in illa shaana, wa ma kaana alxayaau fi shay'in illa zaana.
Walxayaau xuluqun yuhibbuhu llah. An Ashajj Abdul Qays radiyallahu anhu qaal: qaala linnabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna fiika la xuluqayni yuhibbuhuma allah. Qultu: wa ma huma ya rasulallah? Qaala: alxilmu walxayaa. Walxayaau ayuha alixwa xuluqu lislam. Inna li kulli diinin xuluqa wa xuluqu lislaami alxayaa. Walxayaau shariatu alambiya. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati alula: ida lam tastaxi fasna ma sita. Walxayaau yaquudu ila aljanna. Alxayaau min alimaani walimaanu fi aljanna, walbazaau min aljafaa'i waljafaau fi nnaar. Rahima allahu taala alxakima alqaa'il: wa ida xalawta bi ribatin fi zulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani, fastaxyi min nazari alilahi wa qul laha: inna alladi xalaqa alzalaama yaraani. Rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajcal fi qulubina ghillan lilladina amanu, rabbana innaka raufun rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Waltuf bina wa qawwina wa kullana wa hab lana husna alxitaami rabbana. Wa salliyan ala annabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimin. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin.